Le bien-être et la sécurité sanitaire des populations. Jamono yooyu weer yee passé, suñu naataangoo yi nekk brigade Pikine Dakar jotoon nañu arrêté unité yu mel nii ñoo xamante ni dañuy nekk defar lu ñuy tuddee crème glacée wala haricot glacé ci conditions yi nga xamante, ci anam yi nga xam ne rafetut. Mais daanaka depuis boobu nag, kilifa yi joxe woon nañu ndigal que liggéey boobu nañ ko wëyal. Ci loolu lañ nekk nag, ci wëyal liggéey bi. Tax na nag fan yi yëpp ñu ngi suñu unité yëpp ñu ngi ci biir terrain bi di liggéey, parce que ci lañ noté, la ñu signalé que unité yi am na ñoo xam ne commencé nañu ñëw implanté wu ci biir région de Saint-Louis. Ba tax na suñu éléments yi nekk Ndioum jot nañ fa gis benn unité bi nga xam ne bu ni mel, ñu démantelé unité boobu. Unité boo xam ne da ngay ñëw ci benn néeg, fekk 10 nit ñi nga xam ne nekk fa ci condition yu doy waar, dafa defaree produit boobu ba pare gi génne ko di ko jaay. Mu doon loo xamante ni lu doy waar li nga xamante ni amul benn kaaraange ci wàllu wér-gu-yaram. Bi loolu wéyee tamit, brigade régionale d'hygiène ak sous brigade d'hygiène départementale bu Saint-Louis, depuis fan yëpp tamit jóg nañu ngir xool ñooñu fi ñu nekk. Ba Yàlla dogal nag tey nag lañ gis yenn unité yi nga nekk fii tey ci quartier bii nekk Médina Course. Mu doon ñu xamal population bi lii ñuy jaay baaxul, ça ne répond à aucune norme de sécurité sanitaire, baaxul. Parce que yéen ñii sax bu ngeen gisee image yi, conditions yi ñu koy jaayee, da ngeen xam ne lii wootu dem ci biir doomu aadama. Loolu nag dañuy ñaan collaboration population bi. Li ñuy def ni yëpp pour aar askan bi la, aar population bi. Ñu koy defar tamit, lu yoon wax ci yoon yëpp dañ leen ko teg, parce que nag lu ñu lépp lu ci gis rek, li ñu fi tegee mooy lan? Fexe aar askan bi ci seen wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu lekk, wàllu naan.